Ñëw sama kër, ma jox ko ay caabi, mu dugg nekk ci kër gi tranquillement. Mu ne ma: "Ah soxna si, sa kër gi de rafet na. Man de fii de wax naa ko sama entreprise, kontaan nañu, neen dañuy jël 5 mois comme ni ma la ko waxee woon." Man it fi ma toog nii ma kontaan parce que ma ne: "Ah, sama projet dinaa ko mën a def. Lii de moom xéwal bu rëy a rëy rëy la." Ba ma toogee nag 4 jours jotuma virement bi. Ma wax ko ko, mu ne ma: "Non, virement baa ngi ñëw, def na ko." Mais ordre de virement bi mu ma jox, wax dëgg fa Yàlla nag, awoon naa ñaaw njott, mais tamit ba ma ne: "Ah, peut-être virement yi banque yi bokkuñu." Waaw, parce que cachet bi dafa am cachet, am ñëpp, am date bi, même date du jour moom la am. Dañ ko def normal comme original moom lañ ko def, mu jox ma ko. Looloo tax nag ma def ci tey ak ma def ci tey, ma ne: "Ah, lii nag moom comme virement la rek, 4 jours, 5 jours lay duré, naa def ndànk rek." Jeudi ma ne ko: "Ah, virement bi jotaguma ko." Mu ne ma: "Dina ñëw madame, virement bi dina ñëw, dina ñëw suba wala dina ñëw au plus tard samedi wala lundi. Yow woowal sa banque rek, dina la kii." Léegi ba mu xamee ni que teyuma ci mbir yi daal, maa ngi bëgg, maa ngi commencé douter, maa ngi soxla sama xaalis di ko laajte tout le temps. Mu bëgg mu may bëgg jéem a jaxaseeg sama sœur bi. Mu may naan: "Waaw, kooku maa ngi loué oto bi mu yóbbu ko." Bëgguma wax turam. "Maa ngi loué oto bi mu yóbbu ko ak yooyu noonu." Ma ne ko: "Ah, xanaa yow da nga bëgg a génn?" Mu ne ma: "Non, dafa nar a indi oto bi." Ma ne ko: "Xaaral ma wax ko." Mu ne ma: "Déedéet, jaru ko, man dinaa ko waxal sama bopp." Yaa ngi dégg, moom mu waxal ko boppam. Mu ne kooku, mu woo ko, mu ne kooku na ko andil oto bi. Léegi nag kooku nag moom mu ne ma: "Man du ma seetaan ñu may def, ñuy def sama rakk, ñuy def sama sœur lu ñaaw lii," parce que déggoon na ko ci téléphone mu koy naan lépp dina sotti vendredi. Comme man nag nekkuma fi, moom mu ñaaw njott ci mbiri, mu ne oto bi du dem. Ba mu ne oto bi du dem, ñu woo ma ne ma oto bi, mu ne ñu ne ma: "Diw." Ma ne leen: "Naam." Ñu ne ma: "Oto bi du dem." Lu tax oto bi du dem? Parce que waa jii nii wóoluwuñu ko, dañ ko dégg muy wax lii ak lii ak ñi ak ay nit. Ma ne leen: "Ah?" Ñu ne ma: "Waaw." Ñu def suñu plan, ñu def suñu plan bu taxaw nag. Waaw, ma ne leen léegi dañuy wax ni que suñu yaay lañu la kii mbëkk bu mu dem daal. Ñu def ñun noonu lañ ko defee, oto bi demut, mais ñu yónnee ko quand même reeram pour mu bañ a am ay ñaaw njott di daw wala loolu. Man ma def tout ba mu toog foofu. Ma def nag ci plan bi, ma ne leen waa, ma ne ko: "Waa, oto bi ñëw na." Mu ne ma: "Oto bi ñëwul de, sa xarit bi ko ku bëgg a yëfu jàmbur la ak jean." Man tamit ma jàppali ko, ne ko: "Sama xarit bi kay, kii kay moom dina ma dégg suba." Mais fekk ñun plan bi yëpp ñun ñoo ko doxaloon. Ma won ko ni ko man maa ngi côté wam daal. Ba ma defee noonu ba ñu rassuré ni que mu ngi ci kër gi, mu ngi toog, dootul génnati daal. Ah, ma de man daal ñu ma contacter sama sœur yi, ñoom ñu def seen plan, dem gendarmerie. Noonu lañ ko jàppee. Mais waa ji daal, après bañ ko jàppee, gis naa ni dafa copier samay caabi kër, copier na samay caabi kër. Te loolu nag moom vraiment jaaxal na ma. Waaw, jaaxal na ma lool lool lool, parce que caabi kër yi sama gardien moo ko yor ak man, keneen yoru ko. Xaw ma nag nan la def ba copier sama caabi kër. Te bu fekkee nag dañ ko nar a bàyyi ci ay fan, ay 2 mois, ay ci koo xam ne day mel ni yàgg na ci mbir yi daal. Ah, loolu de ñun du ñu rassurer, ñun ñii jigéen yi nga xam ne dañuy daan suñu doole di def jub, parce que lii nag sama bakken laa ko teg, dama ko ñàkk. Waaw, 10 at may liggéey, di liggéey, lu ma am dajale, tabax sama kër bu mel nii, di ci bëgg a liggéey pour mën a teranga teral sama yaay ëllëg. Waaju mel nii jógee fële, xaw ma fu mu jógee, ñëw rek bëgg maa bëggoon nar a vider sama kër gi nii. Ma xaalis daal la jël ak samay jour de location ak ñi mu ameel xaalis. Yoroon na ma xaalis, yoroon na ma, annulé na ma, annulé loo ma ay, daf ma annulé loo ay réservation yu baree baree bare.